Pastef communal cellule Médinatoul bu Diourbel des suñu ginnaaw benn yoon, gannaaw bi nga xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé na des journées citoyennes nga xamante ne ni seetal suñu réew la ak journée de reboisement bi. Moo tax ci dimanche bi, gannaaw bi nga xamante ni son excellence mi ngi Touba def le lancement de la campagne nationale de reboisement, neuf cellules yi nekk Médinatoul fii ci commune Diourbel mëne nañ benn opération d'envergure de nettoiement fële ci kër gu mag. Loolu nag am lu ko jiitu mooy ci samedi bi ànd nañoo ki nga xamante ni moo nekk le coordonnateur communal, docteur Souleymane Ndiaye, ak saf bi yëpp dem commencé seen reboisement.
Médinatoul li fi nekk dafa yaatu. Njaareem Médinatoul moo fi ëpp. Ñun jeunesse bi fi nekk, buñ boolowee mën nañ defar Diourbel, waxuma la Médinatoul. Maa la wax loolu. Te lii mooy acte première bi ñu tàmbali. Quartier yëpp nañ ñu xaar, dañuy ñëw foofu fu ñu gis lu ñuy defar Médinatoul dinañ ñëw defar. Jaajëf, parce que Njaareem Médinatoul moo tax ñuy wax Njaareem. Maa la wax loolu de. Voilà, fii la waa ji nekkoon. Jaajëf.
Waaw, ndax changement bi ñu leen yàgg a dig, lii mooy changement. Ku ne xam ne lii ci parti Pastef rek lañ ko mas a gis.
Mbale boobu nag ñi nga xamante ni bokk nañ ci coordination bi, Aminata Sarr nee na cellule neuf cellules yi taxaw nañ pour waajal li nga xamante ni mooy màggal gi ngeen a mën a dalal gan yi. Buñ paree fi nga xamante ni tamit moo di foofu di kër gu mag, mën jàll ci yeneen gox-goxaanu Njaareem yi.
Waral set setal bi nag mooy répondre ci appelu président de la République bi nga xam ne da koo def, nee na set setal sunum réew. Parce que bërki démb lañ def sunu lancement reboisement, ànd ak le coordinateur communal muy le docteur Souleymane Ndiaye, ñu nekk ci ginnaawam tamit di ko jàppale parce que moom liggéey rek lay def, ñu nit ñu nekk ci moom. Ñi ko initié nag mooy waa Médinatoul, muy neuf cellules yi nekk Médinatoul ñoo initié lii, te fas yéene ñoo yem fii nag, dañuy dajal Médinatoul incha Allah. Bu ñu paree it dinañ wër Jurbel, ndax duñ ko yemale ci Médinatoul kese, dinañ wër Jurbel, waaye dañ koy njëkkee ci Médinatoul ba Médinatoul daj incha Allah. Waa Médinatoul daal jóg nañ taxaw, laxasaayu nañ, te incha Allah kanam lañ jëm, duñ toog te duñ dellu gannaaw ci kattanu Yàlla. Set setal bi nag ñu ngi ko doon defee ci terrain Lakkale, benn pàkk bu nekk foofu boo xam ne ña fa dëkk dañ ko tuur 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 ba mu jël mbedd mi sax. Foofu yépp mbalit la woon, ba pare ay daara wër ko, kër yi wër ko, mu am ay xale nga xamante ne nawet bi salte bi yooyu si biiru bi, surtout ñu ne ci daara ja, xale yi nga xamante ne amuñu fi ay wayjur, ñu sóoraale leen ci bu baax, moo tax ñu njëkkee foofu. Mais danañ dajal fépp prochaine fois nag incha Allah, fii lay doon kër sëñ Bay Sarr balay màggal gi, ndax foog ñu bale tali bi, set setal dëkk bi, ndax gan yi dañuy ñëw, te bu ñu ñëwee it lu ci bari dañuy jaar fii ci Médinatoul jëm Touba. Moo tax daal Médinatoul daal jóg na taxaw te duñu noppalu incha Allah.
Tey ñu ngi ci liggéey bi Médinatoul, fédération bu Médinatoul, ñu ngi ci coordination bu Médinatoul, autant pour moi. Dañu ñëwoon terrain Lakkale, ci benn terrain boo xam ne dafa xaw na sonal gars yi. Léegi nag ñu ñëwoon pour defar ko lépp rek, woote ci set setal bi nga xam ne le président Diomaye woote na ko. Ñun duñ fal nit du ko seetaan, surtout ñun waa Médinatoul. Lu mu nekk rek, quelque soit alpha, dañ ciy nekk. Ñun ñoo ko fal, wan ko nit ñi bañ tànn ko, duñ ko mos a seetaan ci dara. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci sa liggéey bi ngay def. Yaa ngi Dakar mais sa xel yëpp mu ngi Jurbel. Yaa ngi foofu, ñun ñu ngi la teewal fii. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Le patriote, peace and love. Jaajëf.